Waa ñan?
Waa TikTok.
Waa TikTok, maa ngi leen di gërëm.
Waaw.
Yéen ak seen mbooloo. Di leen gërëm, di leen sant. Si barke bi Yàlla, yonente ba si Moustapha Sy. Ndax moo waral lii. Mbaboor mi si Moustapha moo ko waral. Ndax moo ma ko jaral. Yéen tamit moo leen ko jaral ba tax ngeen di def yëfi nii. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñépp. Yéen mbooloo moom ma sopp. Maa ngi maay Mère Binta Faye. Dëkk Ngaparou. Localité Saly. Taalibe Sëñ Moustapha. Waaw, maa ngi kii ma toogal sama sët la. Ndax baayam may sangam. Dégg nga? Waaw kay.
Waaw, nga gërëm tamit ñi nga xam ne ñu ngi cotiser xaalis pour yow.
Waaw.
Waaw.
May gërëm it ñi nga xam ne ñu ngi cotiser, fu nekk nit a nga faa tënk. Mboolem ku ñëw ak ku ñëwul, maa ngi laa gërëm. Di la sant. Di leen gërëm, di leen sant. Waaw, foofu pare na.
Gërëmal ñëpp, santal ñëpp daal.
Gërëm naa tout le monde.
Waaw, parce que vidéo bi daal am na buzz Sénégal gépp, àdduna ñëpp daal.
Dëgg Yàlla. Ñëpp kontaan nañu, man kontaan naa. Man maa ngi fu ma génne maara deytu. Te lépp ak Yàlla si Moustapha. Ndax soppa ko rek bëgg.
Waaw. Buzz bi daal fi mu ne nii daal, mère Binta, yow yaa ko yore.
Góor.
Àddina daal ñëpp na yaa yow na yaa waxtaane.
Waaw kay waay.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf, ñëpp kontaan nee nag yaa Binta. Jërëjëf, gërëmal nag ñëpp.
Yaa ngeen jëf.
Waaw.
Gërëm naa tout le monde.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ngeen jëf. Saly.
Ah, waaw.
Dañuy defoon ne dañuy dama bëggoon a appartement, man waxuma appartement ndax.
Xam nga li nga wax, ah, li nga wax kon noonu la.
Gouvernement bi. Man yëfi si Moustapha laa wax.
Waaw.
Te daayira Ngaparou bi localité Saly Moom la ñu ko tudde.
Saly la. Dëgg la.
Nga ne département nga bëgg wax.
Waaw.
Ma ne ko ab de waxuma appartement de.
Non, département.
Ba tey local.
Ñoom ñoo ko ñoo def ñoo wala ñu dégg.
Li mu wax noonu la.
Dama ne maire Binta Faye Ngaparou.
Comme daayira bi daayira bi seesam Saly la.
Localité Saly. Dina ni ma ko waxee.
Moo tax ma waxee ko noonu.
Noonu laa ko waxee. Moo tax ñi ñëw si suba ñëpp noonu laa ñu ko waxee ba mu normal. Ma ne lii la moom moo ko mënta wax.
Wax nga dëgg.
Xam nga yenn yi moo ko eggali moom.
Dëgg la, dëgg la.
Fii mu doon dugal affaire bi nag. La ma wax ba wax ma Dakar, wax na ma ñett yoo xam ne manuma ko.
Dakar do.
Dakar déw yooyu.
Dakar Buzz.
Boobu nag la ñu wax ñetti yoon ak ñetti bu set ma téye, ma dal di téye micro bi sëgg.
Dakar
Dakar.
Dama dem bay ree, moom tam muy ree. Boobu la buggee duggal nag si affaire bi.
Waaw.
Ñette yi nag.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.